Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci màggal gi nu génn, di ñaan sunu Borom nangul ñu lépp ci barkeb sëriñ bi joxe woon digalul ñu santale ko Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi ko jiite di Cheikh Muntaqa, ñu koy ñaanal sunu Borom di ko gën a dolli ndam ak tawfiq. Xaaj bi nu génn, ñu ngi yemoon ci ni sëriñ bi amale woon njariñ ñëpp ci gindeem ak dimbaleem, nga xam daa amu ci woon xaj ak seen. Xaaj bii nuy dugg tey, nu ñëw ci yéen, mooy xaajub 171, 171. Sëriñ Bachiru ne: wa amma man lam yacrifhu fa fi adciyatihi fi alxalawaati wa munajatihi fi aldulumaat. Qaala fi hada almaana axuna Abdul Wadud Ibnu Sidi Abdullahi al Abiri min jumlati abyaat: xadimun bihi silkul wilayati muntahin wa mabda'uha kattaanuhu minhu yusnau. Sëriñ Bachiru ne ki xamul sëriñ bi moom, waxoon na ne ki ko xam moom teg na bëtam ci meloom yi, njariñam làmb gu mu làmboon ñëpp. Mu ne ku ko xamul nag, dellul ci ñaanam, ay ñaanam ya mu daa ñaan ci wiitaayam ya, xalwa ya, ak déeyaaleem ya ca lëndëm ga, na mu daa déeyaaleeg Yàlla ci bu suuf seddee. Mu ne yooyu boo ca delloo, loolu mu daa bind, loolu mu bindoon te mbind maa ngi fi, sa bët dana tege ci ni Sëñ Tuubaa amal na njëriñ ñëpp. Nee na maanaam yi sunu mbokk Abdul Wadud Ibnu Sidi Abdullah wax na ci bayit yoo xam ne bokk na ca lam wax ne: xadimum bihi, aji liggéey jooju di Sëñ Tuubaa, di Xaadimu Rasul, nosob wilaaya ca moom la yam. Nosob wilaaya ak wilaaya daal ci Sëñ Tuubaa la yam. Tàmbalib wilaaya itam, Sëñ Tuubaa mooy wëttéen wañu koy liggéey. Loolu de sunu bokki naar yee ko wax, nga xam ne mooy Abdul Wadud, bokkoon ci borom xam-xam yi, di faqih, di shaa'ir, xam-xamu diine am ko lool, di boykat. Moo ne Sëñ Tuubaa nosob wilaaya ca moom la yam. Tàmbalib wilaaya itam, cërub Yàlla, wilaaya ab tàmbaleem, Sëñ Tuubaa mooy wëttéen wañu ko liggéeyee. Wax ju kawe ngi noonu. Sëñ Bachiru ne xanaa xalima gi day indi nañu ci di tudd sax xatmul wilaaya, mooy martab boobu mu tuddoon. Mu ne te tuddaale wu ma sax ña ca wax. Mu ne waaye lu dul loolu, jullit bi moom mën naa doylu sax di ci xalaat, daanaka jërul sax mu ci xóot di ci xalaat, di xalaat ci xatmul wilaaya ak yu mel noonu. Waaw, jëru ko. Waxuma laa nag xalaat ci sax jëru ko, waxuma laa nag di jéem a dugg ci biir di saxal ku ko doon ak di dàq ku ko doonut. Loolu moom bari woon njariñ lool. Mu ne waaye man daal, Sëñ Bachir ne man daal, ci xam gi ma xam kii may bind ci moom ak li ma Yàlla wan ci moom ak topp gi ma ko topp muy Sëñ Tuubaa, xam naa ne nii mu taxawee ci dëgg dëgg ubudiya, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci wéetal ko, sant ko jalla jalaalu, ak dëgg dëgg liggéey yi mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ci taxawee, boole ko topp ko, tagg ko ak julli ci moom ak dundal sunnaam, ak Sëñ Tuubaa nii mu taxawee ci jëfe alquran, liggéey alquran, teeral ko, sax ci dàkk, teggiwu ci tànkam benn yoon, di jaamoo Yàlla ci alquran, di ko jàng-jàng gu teey, di ci tërbiya, di tërbiya ci taxaw ci alquran, di tarqiya ci settantal alquran ak jegeel maanaam ya ba ñu mañ koo dégg, di ci jàngale jàngale mu xóot, nga xam ne làmmiñu Sëñ Tuubaa daa rek du fendi ci alquran, waxtu wu ne mi ngi ci. Sëñ Basiru, li ma xam ci kii may bind ci moom, li ma xam ci moom ak li ma Yàlla wan ci moom ak topp gi ma ko topp, naka noonu ni mu taxawee ci yooyu mu la wax, Yàlla ak yonente bi ak alquran, Ak taxawaay ba mu am ci àq yonante ya alayhimu salaatu wassalaam ak saxaaba ya alayhimu ridwaan, taxaw ca saxaaba ya ba saxaaba ya, maanaam nim taxawee ci yoo yii gannaaw ñii ma la tuddal, yonent yi ak saxaaba yi seen gannaaw, kenn taxawu ci nii ci Sëñ Tuubaa taxawee radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa ni mu taxawee ci jaamu Yàlla, taxawe ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawe ko ci dundal sunna yonent beeg tàgg koog topp koog julli ci moom, maanaam liggéeyal ko rek boo boole lépp, ak ni mu taxawee ci alquran ak yii mu la limal, ak ni mu taxawee ci àq yonent yi ak àq saxaaba yi, ñoom ñëpp motal seen àq, sàmm seen warma, kenn ku ci taxawee noonu seen gannaaw amaatut. Sëñ Bachiru ne gannaaw Sëñ Tuubaa, gannaaw saxaaba yi ak yonent yi, ku ci mel na Sëñ Tuubaa ci yi amut. Nee na neen loolu mooy sama pas-pas, mooy pas-pas bu ko ànd ak man, mooy pas-pas ku may roy, ku may roy sama pas-pas lii la, pas-pas bu ko ànd ak man lii la, pas-pas bu ku may roy lii lay doon. Walla sëñ Bachir wax. Mu ne waaye nag du ma warlul kenn dara, du ma ne kenn faaw ci lii ngay nekk, pas-pas bii ma amee moom ngay amee, du ma ko warlul, ndax wala ilmu inda Allahi taala, Yàlla moom moo xam mbir yi, Yàlla rek a xam. Waaye loolu laa gëm daal, ngir li ma xam ci moom, dund kook moom, toppe ko. Mu ne li Sëñ Tuubaa, sëñ Basiru ne li Sëñ Tuubaa wax ne radiyallahu anhu, ashkuruhu min baadi hamdin xasani, ba foo bayit wayam, nee na jiital gi mu jiital ngërëm soo ko andi cant day leeral rek al ahadiya, kennuk Yàlla. Man ndax ngërëm mooy tudd rafeti rafet rafeti ka rafetal ngir ak saxam ci yow. Yàlla dalaa defal, ki la defal di la defal ba ngay di ko tagg ba xam ne jëmm ji ngay tagg, loolu mooy ngërëm. Te loolu ku dul Yàlla yeyoo ko te ca dëgg-dëgg. Mu ne sant nag mooy tudd rafetal ga nag, rafetal gam rafetal jëm ci yow, ki la defal lu baax, tudd lu baax lam la defal mooy ak shukru, mooy cant. Boo jëlee loo di ko tudd moom nag, moom jëmmi aji rafetal ja, tudd ay rafet rafetam, mu ne loolu mooy xamd, mooy ngërëm. Mu ne boobu nag cant googu nag moo gën a jagoo, moo gën a yam maanaa. Mu ne cant googu moom santuk Yàlla kon lu war la, ñëpp la war, ndax Yàlla ñëpp la rafetal jëme ci ñoom. Yàlla ku ne boo seetee sa bopp xam nga ne defal na la loo munta sant sax, na nga ko war a sant dëgg-dëgg. Mu ne waaye ña ngay rawantee rek ci xam xéewal ya ak jot benn benn ya, détail ya Yàlla defal, na nga koy xamee, na nga koy yëgi. Mu ne rawante ba nag foofu la nekk. Mu ne li tax cant gën a jagoo ci càkk mooy day jëm rek ci càkku jot xéewal ya. Moo tax cant gën a jagoo, moom lañ gën a ma moom lañ gën a moo gën a tënku maanaa. Mu ne loolu nag ña xam Yàlla ñoo ko jagoo, ak ña am tawxiid, ak nañu rawante ci seeni maqaama. Dëgg dëgg cant ak ngërëm daal la ca war dëgg-dëgg, ñii rek ñoo ko mën a xam. Mu ne Sëñ Tuubaa jiital gi mu jiital xamda teg ca shukru, mu ne ak màggal la, sellal Yàlla la, ak nangu nag tudd Yàlla, nangu reconnaître la ko Yàlla defal. Nee na mu teg ca julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, te mooy ki nga xam ne gannaaw ka jiitu moo ca topp, maanaam rawante ba daal, fas yi rawante kursu ba daal, yonente baa ne ca kanam sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne day tàmbali ci sellal ko ak bàkk ko ci turam, tagg ko alayhi salawatullahi wa salaamu. Mu ne di julli ci moom yonante bi ngir taxaw ci yayoo gi yonante bi gën a yayoo ci moom. Yonante bi moo xam na ne moo gën a yey ci moom boppam. Yonante bi ñëpp sax, jullit yëpp, yonante bi moo leen gën a yey ci seen bopp. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Mu ne Sëñ Tuubaa daal di tudd nag xéewalam ya ak xéewali boroomam, la ko yonante bi defal, Yàlla defal ko ko lépp, mu tudd ko, tudd yonante bi ne muhammadun wasilati fi qatani wa daani wa manzili wa watani. Sëñ Tuubaa ne yonante boobu mooy sama wasila. Neen loolu da caa jublu rek dindi mboolem njuumte lu ci mën a am, ngëlëmte yi, Ñëpp xam ne ku dul yonente bi féete woowu féete nekkoo ci kanamam, defaloo ko dara. Kon yonente bi mooy wasilaam digganteem ak boromam. Mu ne kum mën a doon rek, lum jege-jege Yàlla, Sëñ Tuubaa sukkandikuwul ci yow, doo sëriñam, sukkandikuwul ci yow ci lenn, soxlawul ci lenn, lépp daal moom daal illa bihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daal mooy dox digganteem ak Yàlla, léppam ci yonente boobu lay jóge. Mu ne mu tudd ay jagleem nag ci buntu aksariya, mooy li mu wax ne fii qatani. Mu ne fii qatani mooy sama wasila ci sama dox. Dox na yonente mooy sama wasila ci sama dox ak ci sama dal ak ci sama kër ak ci sama réew. Ñu xool nan la Sëñ Basiru firee lii. Li ma waxoon ci léeg-léeg dégg yi ni kaw yi moom da koy xóotal ba cay dégg déggin yu gën a xóot moom Sëñ Basiru ci waxi Sëñ Tuubaa yi. Nee na li mu wax ne sama dox, lam cay jublu mooy ak doxam ci Yàlla, na muy jégge maraaxil yi, maqaamaat juróom-ñeenti maqaama yi muy jàngale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa na muy jéggee maqaama yi di jàll di jàll étape yooyu, loolu la jublu ci sama dox. Nee na sama dal wa zaani, sama dal lam ci jublu, mu ne zaan ci sukkoon wala ci fat masdaru zaana la, maanaa saara, maanaam mooy dox na rek, dox na. Nee na sama dox, maanaam jim wax ne mooy fii qatani jëm jëkk a wax muhammadun wasilati fii qatani. Qatan jooju mooy ak dal. Muhammad yonent bi mooy sama wasila ci sama dal. Mooy dal googu lam ci jublu mooy xadratul yaqin ci martabay imaan. Sëñ Tuubaa na mu amee imaan, gëm Yàlla gu dëgër, mu ne képp koo xam ne am ndëggoom dëgërut du xeme maqama ya. Kon samak dal dal ca imaan, gëm Yàlla ak yaqin jam am, loolu la jublu ci fii qatani ci samak dal. Zaani nag mooy ab dox, wa zaani mooy ab dox. Mu ne zaan boo ko sukkoon di zaana ci sukkoon ngeeg fataa gi ñooyam, masdar la, masdarum zaana la, muy saara, muy dox na. Dox googu nee na lam ci jublu mooy dox ga muy dox di jéggi maqaamaat yi, juróom-ñeenti maqaama yi, étape yooyu muy jéggi di dem, loolu la jublu ci sama dox, sama dox. Mu ne wa watani la ca teg, wa manzili ak sama kër, mooy sama wasali ci sama kër. Mu ne kër la, kër ga lam ci jublu mooy mépp maqaam mum tàbbi, juróom-ñeenti maqaama yi mum tàbbi rek la jublu ci sama kër. Wa watani la ca teg samam réew. Samam réew mooy saxukaayam, fa mu dëkk. Lam ci jublu mooy àggam ca Yàlla ak jeexub doxam jëm ci Yàlla taala. Loolu la jublu ci samak dal ak samak dox ak sama kër ak samam réew. Sëñ Tuubaa ci bayit ba mu waxoon ne Muhammad mooy sama wasila sallallahu alayhi wa sallam ci sama dal ak sama dox ak sama kër ak sama saxukaay, maanaam samam réew. Moo wanan na sama dal lam ca jublu mooy nekk gam nekk ca xadaratul yaqin, ci martabay gëm Yàlla, wóolu gëmu am, nga xam ne mooy gëm Yàlla rek nam ko defe ca ta sax ca. Lam jublu ci sama dox mooy ak doxam jëm ci Yàlla, di jéggi état bi maqaama yi, maqaama yey juróom-ñeent di maqaamaat yi nga xam ne ci la jàngale sëriñ bi. Jéggam leen di jéggi jóge ci maqaam memee jëm ca mee la jublu ci sama dox. Mu ne lam waxite, lam waxit ne mu ne zaani, mu ne zaan boo ko sukkooni di saxna ak fataako ñooyam, masdarum zaana la, mooy saara. Kon zaani masdar la, waaye fi'l mook fi'l la, waaye du fi'l la, comme masdar la. Zaana ak zaan nee na ñoo bokk, nga sukkoon ko nga fata ko ñooyam, lépp masdarum zaana lay doon, di maanaa saara dox na, masdar la. Loolu ci borom xam-xam yi naxw yi, grammaire arab, ñoom la gën a, ñoom lay gën a yitteel. Mu ne lam na wa manzili itam sama kër, sant naa ko ci sama kër. Lam ci jublu mooy maqaama moom dugg rek, maqaama moom dugg rek jamono yo maqaama moom mooy këram. Lam ne sama dëkk nag wa watan yi sama dëkk, mu ne àggam ci Yàlla la ci jublu, Ak jeexub doxam na nga xam ne léegi moom àgg na ci maqaamam wusul, fa mu jëmoon àgg na fa. Sëriñ Basiru ne yuridu annahu lam yazal moom bustaqarra bihi l yaqinu muttabian sunna, muttabian assunnata fi jamii tariqi, mujaniban il bidaa xadaran min bunayati tariqi. Nee na daa bëgg a wax ne moom diirub lam bam tegee tànkam am nekk ci maqaamam yaqin, dañul di topp sunna ci mboolem ay yoonam, wan gannaaw bidaa, wan ko gannaaw, di moytu ñall yi, ñall yoon yi mooy yoon yi nga xam ne du ay yoon yu yoon du ay yoon dëgg-dëgg daal. Ñall mooy ab teggi. Nee na musta jaar ciw teggi, ca yoon wa rek la masa teg tànkam. Mu ne sunu boroom nag teral ko moom Sëñ Tuubaa ci bëggam, soppam ko moom Yàlla, sopp gum jagoo nag goo xam ne da koo tànn ngir cofeel googu akuk jagoo ci liggéeyal yonante ba sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatullahi wa salaamu, liggéeyal yonante bi ak di défendre sunnaam, liggéeyal sunna sa yonante bi, la ci lépp lu ci bokkul mu génne ko ci, lu ci bokk mu dugal ko ci, luñ ci dugal te bokk ci mu génne ko, dafa di ko défendre fu mu toll. Yonante bi nag jagleel ko boppam, mu ràññi ko ci kuddul saxaaba ya, kuddul saxaaba ya la Sëñ Tuubaa am ci yonante bi amu ko. Nee na saxaaba yooyu itam nag Sëñ Tuubaa sàmm seen war ma lool, yëkkati seenu tagg lool, liggéeyal leen ci seeni ngëneel. Ñoom saxaaba yi ñu dem ba àgg ci boole ko ci seen bopp nag, mu mel na kenn ci ñoom. Nee na cërub Sëñ Tuubaa féete kaw cërub kudul moom ci way ci boroomi woroomi jagle yi, radiyallahu anhum wa anhu wa ardaahu anna. Nee na Sëñ Tuubaa dal di ne mubbi di kulli mushrikin lam yadani lil akrami alladi ilayhi daani. Nee na muy tagg yonent bi ci la ko Yàlla defal ci ndimbal ci kaw noon yi, ndimbal Yàlla la Yàlla defal yonent bi ci kaw yi noonam, Sëñ Tuubaa di ko ca tàgg moom yonent bi, ak alak ga Yàlla alak ay noonam ci loxoom moom yonent bi, nga xam ne dafa alak ña texee ñu texee di ña, daal di jariñ ci yonent bi ñu yewwu ña. Mu ne li Sëñ Tuubaa wax ne mu bii di indi baatub ismul faa'il, ismu faa'il yoo xam ne day mën a tegtale lu weesu ak lu teew ak luy ñëw, ñaar yépp lay tegtale. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di dund ci barabam bee mu nekk, dañu di fa dund, di dund ci ay soppaxndikoom, soppaxndiku maanaam di lu mu war a def def ko, fu mu war a dem dem fa. Loolu moo wér ca mboolem ñu ñi xam Yàlla, ahlul maarifa, ak mboolem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne yonent bi ma ngay dund fa mu nekk. Te Yàlla it teewalal na ko ab digam, lam ko digoon lépp jox na ko ko, muy ndimbalam lam ko digoon, te du dañ mukk di ko dimbali moom Yàlla. Ak képp ku ko dimbali moom yonent bi, Yàlla di la dimbali, te mooy topp sunnaam si ne ci lislaam ju wér ji. Wa huwa alqawiyul aziz, moom Yàlla mooy aji am kàttan gi di ko tedd gi. Ne la Sëñ Tuubaa wax ne lil akrami alladi, dafa jël akram naatal ko sila, alladi sila, ngir rek dolli ko saxal xemmemteef ja nga xam ne moom lañu màngale wax ja. Maanaam yeyoo gi yéefar yeyoo alkande ngir lan? Ngir seenu bew, seenu ñàkk ànd ak seenum xel, yàq seenum xel ak seenu dëng ci weddi la nga xam ne lu leer naññ la, lu leer naññ lu bët yépp tege, ñoom ñu weddi ko, ñoom yéefar yi. Te loolu mooy lan? Mooy mbaaxu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk amal leen, ñu weddi ak mbaaxam, weddi ko. Bañ noppee weddi xéewal ya leen Yàlla defal, te muy xéewal yu bari yu wuute, loolu lépp ñu weddi ko. Ndax ku santul rek weddi nga, te dañoo weddi Yàlla, weddi mbaaxam, weddi xéewal yi mu leen defal. Mu ne ku weddi lu mel nii nag, tegoo ko, teg ko ci tooñ rek ak jàgg, kooku nag yayoona alkande. Moo tax mu ne mu bii di kulli mushrikin lam yadani, muy koo xam ne mokkalul Yàlla, tuubalu ko, Yàlla mi nga xam ne sama dox ci moom la jëm.
Nee na tudd gëm tudd Yàlla melale ko al akram, mooy ka gën a baax. Mu ne loolu day taqoog maanaa moo xam ne moo safaanoo karim, te mooy ko bon. Mbaax safaanam mooy bon. La di saxalu loola mooy ku baax mooy koo xam ne day teral boroomam, da koy borom dama da koy gëm, da koy teral, gëm ko, topp ko, di ko sant. Mu ne al akram nag mooy ka féete kaw al karim, mooy ka dolli ca loola ak kàttan nga mu àndal, te mooy sunu borom. Sunu borom mooy akramul akramin. Mu ne loolu nag lu feeñ la ci man, moom Sëñ Tuubaa mooy wax, Sëñ Basiiru nettali ay waxam, lu tedd nga ak Yàlla googu, mbaaxoog Yàlla. Sëñ Tuubaa nee lu feeñ la ci man, ndax dama doxoon jëm ci moom di kenn ku doyadi. Ne ni mu ko waxale woon boppam moom Sëñ Tuubaa ca xasida gën a faqiiran gariban inda galwa wa bafali, di ko ñàkk, di ko tumuranke fa galwa ak ba afali, mooy ca Gabon, ca géej ga. Mu ne booba Sëñ Tuubaa ma ngi ca loxoy ñu dese, ñu am kàttan, am doole lool, di tubaab yi, ñoo xam ne ñu yara di ko lañu, fuuy lool, bew lool boole ci. Nee na sunu boroom làq ma ca seen kanam, ma ne ca seen biir ñu am yooyu, am kàttan googu, desee noonu, nga xam daanaka ànduñu ak seeni xel, dañuy wax sauvage, nga xam ne ñu fuuy lañu te bew. Sunu boroom làq ma tabaraka wa taala, maanaam làq ma ci wetam, dimbali ma ci seen kaw ñoom sama noon yooyu. Sëñ Tuubaa may wax, wërsëgal ma ca yu teey ya, alal yu lew, jël sama ndëggu li teg ko ci kaw doq ñooñu di yéefar yi, ñu dëng ñooñu. Kenn ku ne ci ñoom sag doq, sunu boroom yëkkati na ma, jël sama ndëggu yi teg ko ci seen kaw, teg ko ci seen kaw doq yi, nërmeel ci sama kanam képp ku doon jànkonteeg man di ma sonal. Kooku nërmeelu na ci sama kanam te Yàlla moo ko nërmeel, te dara sababu ko nag lu dul di ko tudd rek moom Yàlla, di ko jaamu te di ko sant fu ma toll, ak wéeru ci moom nag, wéeru ci moom moo doy ma sëkk ci xaali dajab jumtukaay yi alkande yépp ca yéen tubaab yi lay waxal. Na leen mboolem jumtukaay yi doole, seeni kënoog, seeni fetal ak seeni jeeseeg seen jumtukaay yooyu yépp mi ngi dajaloo ci yéen, waaye ànd ak loolu lépp sunu borom dimbali ma ci seen kaw, jël sama ndëgg yi teg ko ci seen kaw doq yi, nërmeel leen ci sama kanam, te dara war sababut loolu lu dul tudd gi ma koy tudd rek, di ko sant ci ba ma nekkee ak yéen. Kon yéen tubaab yi, seen mbooloo yeeg seen ngànnaay yu bare yeeg seen doole ji jëriñu leen dara, jëriñu leen dara ci sama kanam, ndax sunu borom moo ma dimbali ci yéen ba ma mujj feeñ ci seen kaw ni jant bi feeñe. Li kulli di basar, képp ko am xalaat, amub gis, amum xel, xam nga ne man ab jant mujj naa doonub jant ci seen kanam. Noonu la ko sunu borom dimbalee. Nee na yolug bëbbug Yàlla mujj leen far yóbbaale. Am yol, taw buy sotti, ndox muy sotti fu mën a sottee rek, yol ma di dem, am doole ba lum dajeel jël ko yóbbaale ko. Ne noonu la mayug Yàlla mujj def tubaab yi, da leen yóbbaale far. Nee na ku bew ka bewoon ci yéen mujj nekk ko torox. Na ngeen bewoon seen doole jeeg seen jàgg gi, yéen ñëpp mujj torox ci seen sama kanam, tubaab yëpp. Sëñ Basiiru ne ndax koo xam ne mbiram feeña ne nii, leera nii, tubaab yi nga xam ne dañoo bew ci kanamu Sëñ Tuubaa, bew ba teg ko tooñ yi ñu ko tooñ, ndax ku mel noonu jaaduwut ñu jël ay ndëggu teg ko ci kawam? Boñ ko doon atte at dañ ko war a atte atte ba rey tubaab yi. Kon lu sunu borom defal Sëñ Tuubaa ci ñoom rek, ci alkandeek, ci mokkal ak ci doyadal, yayoo nañ ko ndax tooñ gu rëy gi ñu ko tooñ. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.